Te chaque fois dama daan dégg nga naan Abdou Karim lu muy liggéey. Léegi bu leen ko laajat lu muy liggéey, nee na opérateur économique la, dafay jaay ginaar, lépp lay jaay.
Yaay Lépp lépp la.
Fan la ko waxee?
Waaw.
Non, loolu yàgg na ko wax.
Non, léegi bu kenn laaj ci lan lay jaay.
Waaw,
Ab kay amoon na jamono jaayoon na soble.
Voilà, opérateur économique la, businessman la, bu kenn laajati léegi lan ngay liggéey. Waaw, dafay def liggéeyam, business am, topp manifestation yi. Léegi nag am na beneen front bu mu tijjiwaat, moom ak Pape Biram. Dem na RTS déposé fa lettre pour Pape Alé Niang, bu fa Pape Biram tegaat tànkam.
Xam nga nag moom tamit il sait bien choisir ses combats, xam nga.
Ak ca moment ba mu koy def.
Xam nga Abdou Karim teg xel boo xam ne la ngan di maami teg xel boo xamante ne la.
Pour yow moom ngaaka la.
Yée, Abdou Karim mu teg xel boo xamante ne la.
Pour yow moom ngaaka la.
Waaw, déggoo lu ma la wax, Abdou Karim teg xel la.
Ak wax yu metti yi nag.
Il sait, xoolal, il sait bien ce qu'il fait. En tout cas daal, mbirum góor jigéen, ku ci doon def combat moom, combat bi léegi mu jeex moom. Waaw, léegi kay Abdou Karim li mu trouvé moom comme combat nii mooy combat, xam nga mënoo ne combat bi. Ay, ñi bëgguñ ma liggéey, bàyyi ma def leen di sinon du ma liggéey.
Abdou Karim ak ñaawam bi.
Non, Abdou Karim, ma ne la Abdou Karim nit ku mboŋ la, ku muus la.
Xam na lu muy liggéey de.
Ku muus la. Léegi nag xam nga muus, alaaji, dafa am y a une grande différence entre être malin et être rusé. Mooy defe naa muus. Beneen bi defe naa mooy mboŋ. Mboŋ.
Mboŋ.
Nekk teg xel, xam nga.
Mooy ku mboŋ.
Ku muus ak kuy teg xel. Ñaar yooyu dafa am. Abdou Karim moom dafa déposer pétition pour Pape Birame Bigué bu mu xëyati RTS.
RTS.
Xam nga léegi problème bi moom mooy Pape Birame Bigué, bu ko Pape Alé Niang doon dàq moom, ci lan la koy dàqee nii?
Moo jaaxal ñëpp. Looloo jaaxal ñëpp.
Mbaa Abdou Karim moom ca pétition ba def na ci ay preuve?
Xam naa rek. Nga xam naa rek.
Parce que nee nañ ko inculpé nañu la.
Oui.
Teg ci amuloo sida. Waaye alaaji, dinañu def ndànk de.
Surtout.
Waaw, nañu def ndànk. Mbir mi dafay am preuve. Léegi ana preuve bu Pape Birame yi? Ca dossier ba la bokk. Léegi nag xam nga lan mooy dugal Pape Birame ci dossier bi? Jugement.
Oui.
Bés bu demee taxaw ak procureur ba procureur jugé daan ko. Bés bu ñu daanee Pape Birame laa nag, on en tire toutes les conséquences. Mais comme Pape Birame Bigué nga këram toog, juge bi inculpé na ko, te est-ce que Abdou Karim du taaxirlu, bàyyi juge bi def liggéeyam ba juge bi daaneel ci mbir mi?
Moo gën de.
Abdou Karim nag day bëgg jaxase nit ñi ak àdduna. Léegi day mel ni moom mooy xeex góor jigéen. Nit ñi dañuy défendre góor jigéen, foofu la bëgg a dugal nit ñi. Yaa ngi dégg? Léegi man mi wax lii nii, man mi dëggu ba wax lii, wax sama aqulaahi taalaay, wax li yoon wax, wax li diine wax, parce que nit doo ko accuser sans preuve.
Mënta nekk sax, te loi bi ku ko si def si kaso ba nga jëm.
Yaa ngi dégg? Nit doo ko nangam. Waaw, Abdou bi Karim mii, ku ko wax ne ana preuve Pape Birame mi, lu muy wax? Dañ koo woo inculpé ko. Inculpé, ça veut pas dire être coupable. Wala du loolu la ñu jàng ñun?
Oui, bien sûr.
Jugement kay, bu ñu rendre jugement, mooy wane ne nit moo coupable. Léegi nag moom mooy mbirum góor jigéen gi moom, ku ci doon xeex, xam nañ ne Ousmane Sonko léegi mu dakkal xeex bi moom. Waaw, parce que léegi ay waxu liste ak waxi nangam ak waxi góor jigéen ak waxi yooyu jeex ci réew mi.
Léegi kay bu nu paree ba loi bi dugg ba ñu defal ko, xam nga lan la ñuy def? Que chacun prenne ses responsabilités. Que chacun prenne ses responsabilités. Kuy boole ndax Mame Matar lii muy def nii, bu loi bi jàllee, Mame Matar bu defatee lii ci kaso bi la jëm. Est-ce que xam nga ne Abdou Karim bu loi bi jàllee, bu defee lii mu def nii, mun naa dem kaso?
Oui.
Parce que procureur dina ko woo ne ko yan preuve ngay waxee di ne diw góor jigéen la. Bu loi bi jàllee, balaa nit di fi accuser ci góor jigéen nit, dinañu ko xam bu baax a baax a baax. Day mel ni nga romb nit rek ne ko yow njaalookat nga.
Oui.
Wala nga xool nit ne ko yow sàcckat nga. Mu ne la lan moo tax nga ne ma yow njaalookat laa, nga toog di ko xool nga ne ma noonoo ni ngay sa kanam ngee ñuul. Wala sa kanam a amul leer. L'essentiel alaaji Abdou Karim Gueye fi mu bëgg a dugal nit ñi, nit ñi duñ fa dugg. Faire comme si yow la góor jigéen naqari, bu la góor jigéen naqaree da ngay dem ànd ak waa sàmm ay jikko yee.
Oui.
Munoo ne góor jigéen dalaa naqari. Ousmane Sonko wax ci waxam ju rëy ji barki dem ba tey dégguñu Abdou Karim fenn fu mu ne maa ngi gërëm Ousmane Sonko. Yow góor jigéen la ñor wala la ñor?
Te waa Modap aussi ànd si ak waa Sàmm Jikko Yi fii ak fan yi fas yéene nañu woote manifestation bu rëy.
Ma ne Ak man manifestation bi may organiser.
soutenir projet de loi bi.
Man tamit. Jour bi ñuy voté loi ba incha allah.
Oui, muy ñaari manifestation.
Waaw, muy ñaari manifestation. Peut-être man ak Modap tamit ñu bokk manifestation, bokk jour bi. Waaye l'essentiel daal alaaji moom mooy Abdou Karim Gueye bu dee xeexu góor jigéen moo ko ñor, xanaa kay war na wax ne maa ngi gërëm Ousmane Sonko ci li mu wax. Waaye rëy na koo wax. Kon lan moo ko ñor moom? Day xeex góor jigéen wala lu muy xeex? Bu dee da ngay xeex góor jigéen doo maandu ne damay bàyyi ba ñu promulguer loi bi, may soog a defaat yeneen i jéego. Fu mu toll nii jéego yi ñu defoon lenn la, mais bëgg a profité nit ñi ci jéego yi. Bu ma doon Pape Birame Bigue Ndiaye dama koy dem porter ji plainte moom. Mais loi bi duggagul. Loi bi duggagul. Abdou Karim bu ko xeex góor jigéen ñoroon dina féliciter Ousmane Sonko, dina taxaw ñëpp taxaw mu ne maa ngi gërëm Ousmane Sonko. Parce que li ñu naqari woon ci góor jigéen ñi Ousmane a ko def.
Wallaahi.
Mais ba tey dégguñu fu mu jaajëfalee Ousmane Sonko, dégguñu fu mu gërëm, te ça va de soi tamit. Bu ko neexee def ko, bu ko neexut def ko. Mais dafa yàgg porter combat góor jigéen. Ousmane wax lii ne combat góor jigéen gi Sénégal man maa ko porter. Nekk premier ministre du Sénégal. Yow fi sa baat mën a yegg, baat fi baatam mën a yegg mënoo foo yegg. Fi bëggam mën a yegg mënoo foo yegg. Fi lépp mën a yegg mënoo foo yegg. Taxawoo ne ko ñu ngi lay jaajëfal, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay tax defoo benn ci yii. Li ngeen doon xeexu góor jigéen, léegi góor jigéen bu def lu gàtt gàtt dinañ la tëj 5 ans wala 10 ans presque crime, te kenn du ci loru. Looloo gën a neex. Ñu am génie ak lépp pour teg loi bi foofee. Ñu ñëw Abdou Karim ñuy wax mu ne day dem xawma lan. Léegi yow da ngaa bëgg a nekk daal, yow yaa bëggul góor jigéen, nit ñi daal ñooy défendre góor jigéen, yow yaa bëggul góor jigéen. Déedéet, boo bañoon góor jigéen di nga féliciter Ousmane Sonko.
Moom moo baax, ñun ñoo
Moom moo baax daal, ñun ñoo bon. Déedéet, parce que tu joues au plus malin. Waaw. Fii kenn du fajal sa bopp, ay loi moo régir réew mi. Loi yi lu leer la ñu wax. Nit ki dañu laa inculpé. Ça veut dire que tu n'es pas coupable. Ça veut pas dire que tu es coupable ou non coupable. Mais bokk nga ci dossier. La xool nañu nag si daagoo. Gisuñu vidéo wala nangam wala sunu yoon ne gisuñu yooyu yëpp. Nanu bàyyi ba juge jugé.
Oui. Mooy dëgg de.
Pape Alé foog nga ne moom Pape Birame Mbaye dinañ ko wax li Pape Alé dàq ko. Kon RTS dinañu li gën a métti la ñuy def nag. Dinañu ko fay nag bu Pape Birame dina leen dem topp ci tribunaux yi. Ñu fay ko.
Droit.
Licenciement abusif. Wala yu yooyee.
Loolu kay daa mënta nekk.
Kon nag nanu Abdou Karim may ñeex. Te vraiment moom au lieu mu topp ci Pape Birame mii na ñëw gën a génn jaajëfal Ousmane Sonko.
Vraiment.
Waaw. Munoo dàqee góor jigéen ñi. Am ku jël góor jigéen ñi ne dinaa leen tëj ñoom ñëpp ci kaso, yow kii tëj góor jigéen ñi. Nga ne yow faale woo kooku waaye góor jigéen ñi ngay lijjanti. Waaw. Yow nga ne damay xeex ak góor jigéen ñi. Am ku ne la bàyyil ma dumaal la góor jigéen ñi. Dégg nga ma? Man damay xeex ak góor jigéen ñi. Am ku am doole, ku ëpp doole ñëw ne la léegi xolal saawaay. Toogal ne le bàyyil ma duma leen ñoom ñëpp, yow doo ci sonn, doo ci def dara. Au lieu nga taxaw fee di ko tàccu naan ko jaajëf, ay waay yow kontaan naa, yaa baax, yaa civilisé, yaa ma wàcceel sama lii. Da ngay bàyyi ba mu dóor ab góor jigéen fële.
Sànni ko nga góor jigéen téye góor jigéen dóor ba góor jigéen ne lasar. Nga ñëw di koŋ.
Maa di ñoppati.
Maa di ñoppati. Te fekk na moom ma nga fële naan di dóor arrêt, au lieu nga dem jëlal ko ndox ñëw may ko mu naan. Au lieu nga jëndal ko jus, au lieu nga defal ko dara, doo ko def dara, toog di ko seetaan bu dóoree ab góor jigéen ba jóor jigéen ni ne lasar daanu bay waaj a dee. Yow nga ñëw di koŋ di jekkali. Da ngaa participer ci xeex bi. Yow bàyyil ma ci waaye yow.
Caaxaan rek, jërëjëf Gaye, merci beaucoup. Alors Mohamed, dafa am post bu Waly Diouf Bodiang def. Ci post bi, Waly dafa ni Alioune Tine justifie les 80 morts par une contre-insurrection pour dédouaner Macky Sall. Pastef doit saisir la justice pour qu'il démontre l'appel à l'insurrection. Alioune, Macky et son régime ont fait plus de 80, ont fait plus de.